الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على خير من اصطفى، سيدنا ومولانا محمد خير من يقتفى، وعلى آله وصحبه من فضلهم ما اختفى، ومن تبعهم بإحسان معرضا عما لا يصطفى. وبعد، فهذا تنبيه الغافل الجاحد المنكر الخصيم في ذكر بعض منافع اليوم الذي يشكر فيه ربه شيخنا الخديم، وهو نظم يرد فيه الشاعر عبد القادر سيس على الملبسين المشككين الذين ليس لهم هم سوى صرف الناس عن الخير ومنعهم من تعظيم حرمات الله وإدخال بغض الصالحين في قلوب الناس وتزهيدهم في محاسنهم، يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. وأبيات النظم مطرزة بحروف قوله تعالى: ليشهدوا منافع لهم ليوم اجتماع الناس في مسكن الوزر، منافع منها ما سأذكر في الفقر. يرى قوة الإسلام فيه ووحدة الطوائف من ردوا هدى أفضل البشر. شراء وبيع فيهما نفع مشتر ومن كان ذا بيع تعارف من حضر. هدايا ذوي الإحسان تنحو لقانع شكور ومعتر يريد قضى الوطر. دعاء وذكر الله فيه وشكره على النعم الإطعام والسقي للزمر. وطوبى به تحوي ازدهارا مدينة معمرة والخير للأهل يبتدر. إلى السنغال الزائرون بكثرة يميلون من كل البلاد بلا كدر. منافعه منها لقى العلماء والأساتذة الأخيار والعلم ينتشر. نفوز بزور الصالحين وزورهم ينيل المزايا الزائرين بلا غرر. أحبتنا يأتوننا ونجيئهم تزاورنا نحوي به الخير دون شر. فضائله منها زيارة شيخنا، فمن جاء طوبى زائرا شيخنا ظفر. عن الفرقة الطلاب يحمي اجتماعهم لأجل امتثال الأمر طوبى لمن شكر. لنا يجلب الإنفاق فيه الخيور من غني شكور شكره ريم في صفر. هدانا لشكر الله فيه الخديم من مزايا الشيوخ الله جل له حشر. منافع هذا اليوم عن عدها يني محاولها طوبى لنا فوزنا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli ji, ñu leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi al Cheikh Mouhamadoul Mountakha, al xalifatul aam li taifatil muridiya, di jaarale ab nuyoo ci moom mu jëm ci mbooleem njabootuk Cheikhul Xadim gi ak mbooleem taalibeem yi ak mbooleem kilifa yi diine yi ci réew mi. Te ñoom ñëpp ñu bokk rek benn taxawaay, muy taxaw ci lépp luy jëmale lislaam kanam, di ko saytu, di leen ñaanal, di ñaanal njaboot gi ànd ak ñoom ci loolu, suñ borom tabaaraka wa taala yéwénal mbiri ñëpp. Di nuyu tamit niki noonu mboolem mbokki jullit yi fun man di nekk rek ci kaw suuf, di ziyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñaan ci ñëpp. Gannaaw loolu mbokk yi, lii ak xasida la goo xam ni dama ko def ndax dan ma yónnee benn vidéo boo xam ni kooku ñuy wax Ibrahim Khalil Lo, biñ ko dégloo ci vidéo boobu wax na ci daal ay wax yoo xam ni képp ku ko dégg di nga xam ni moom wax ji li ko tax a jug mooy màggal gi ak lu demee ni màggal gi, maanaam ndaje yi nga xam ni dañ koy woote ci réew mi, lu mel ni màggal yi ak gàmmu yi, te ña koy def kat dara taxul ñu koy def lu dul ndigal luñ ci am. Bu dee màggal gi, ñun njabootuk Cheikhul Xadim gi koy def, ndigalul Cheikhul Xadim lañ ci am, mu digal ñu ñu santale ko suñ borom subhaanahu wa taala ci xéewal yu rëy yi nga xam ni defal na ko ci 18 safar, ñu di ko def ci ndigalam. Doomam ju baax ja di ab xalifaam di Cheikh Mouhamadul Fadil.
Gis ni kat bis bii kat ni mu toll ci Sëriñ Touba, ñun ak njabootam buñ doon dikk ca Touba di fa daje di ko fa defe, doon na gën a amati solo. Kon ci ndigalul Sëriñ Fàllu lan jóge, te Sëriñ Fàllu kat ku jug ci ndigalam jug nga ci ndigalul Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, ndax umpalewul Cheikhul Xadim, umpalewul am njàngaleem. Kon loolee luñ fay def rek ci ndigal la tegu. Ku Yàlla defal tawféex nag, da ngay dugg ca woote Sëriñ Tuubaa boobee mu woote, ndax dafa wax ni képp koo xam ni mbégteem sa mbégte la, mi ngi sàkku ci yow bis boobee bu dikkee na nga ko santale Yàlla. Kon kooku waxut sax ab taalibeem rek, waaye képp koo xam ni mbégteem sa mbégte la. Kon nag moom moomu mu yëkkati ay kàddu yoo xam ni dégg na nam waxe. Ñu bari nag ci mbokki taalibe yi léeg-léeg boo waxee ñu ni kàddu yu mel noonu jërta tontu, ah kay jar naa tontu, ndax dafa am ñu woyof ay pas-pas yoo xam ni buñ leen dul delloosi ci kàddu yu mel noonu mën na def jeexit ci ñoom, ñu jàpp ni lii ñu nekk kat dadul lan war a nekk. Bu ko defee nag ngir delloosi ñooñee moo tax nag ñuy yëkkati kàddu yii. Loolu mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi, ñun de fas yéene wun feek ñi ngi dund di tal di xam di xàmmee ñu dégg kenn ku yëkkati kàddu gu dul noonu jëme ko ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, ñu toog noppi. Loolu ñun xalaatuñ ko. Jombul sax nag vidéo bii ñu ma yónnee, jàpp naa ni ba mu ko waxee xaw naa yàgg, waaye nag dafa am ñoo xam ni jamono bu màggal gi jugee bu jubsee wax yu mel nii dañ koy tasaare ngir rëng-rëngeel pas-pasu ñi nga xam ni ñoom seen pas-pas dëgërul. Looloo tax nag ñu dikk ngir tontu ci. Ci loolu laa waxe ni ginnaaw bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi, cant ñeel na Yàlla, wa kafaata doy na sëkk nag, wasalaatu xéewalug Yàlla, wasalaamu ak jàmmam, ala xayri man istafa, Yàlla na nekk ca ka nga xam ni mooy ngën ji ku Yàlla tànn, sayyidina, kooku mooy suñu sang, wa mawlaana, ak aji méngoo suñu, Muhammadin, Muhammad, xayri may yuqtafa, Muhammad moomu nga xam ni mooy ngën di ku ñu xeñtu, wa ala alihi, ak mboolem ak njabootam, wa sahbihi, ak ay saxaabaam, man njabootam googu ak saxaabaam yooyu nga xam ni fadluhum, seen ngëneel, maxtafa, nëbbutuwut, wa man tabiahum, ak képp ku leen topp, bi ixsaanin, ci ak rafetal, muridan, di aji dummóoyu, amma la yustafa, walif lépp loo xam ni deesu ko tànn. Maanaam képp koo xam ni daal yaa ngi leen topp ci rafetal googu, dummóoyu lépp loo xam ni bokkul ak la ñu tànnal. Wa baadu, ba loolu jàllee nag, fa haada, lii, tanbihul xaafili, mooy yee aji sàggan ji, aljaaxidi, ji aji weddi, almunkiri, ji aji diingat, alxasim, ji nga xam ni moom dara du yitteem lu dul xuloo, te xuloo ba nag tegu ko ci lu dul ak ndëng, fii zikri baadi manaafiil yawmi alladi, ci tudd lenn ci njariñ yi nga xam ni nekk na ci bis bi nga xam ni yashkuru fiihi rabbahu, da ci sant boroomam, cheikhuna alxadim, sunu sëriñ ba di Xaadimu Rasul. Wa huwa, lii nag, nazmun, ab nosale boo xam ni aw way la woo xam ni yaruddu fiihi shaa'iru, daf ciy tontu waykat bi nga xam ne moo di Abdul Qadir Siis, alal mulabbisiina, ci ñooñu nga xam ni ay lëntalkat lan, ku mel ni Ibrahim Khalil Lo. Dégg naa ci tamit ñeneen, ndax am na jëmm juma seetaan bu yàggul ci YouTube bi, ñu koy wax Cheikh Gueye Gandigal, muy xam la ni daal maanaam màggal gi moom daanaka fi mu ne fii ñu toll di ko def, maanaam daal ñàkk yëg tiis yi nga xam ni jullit yi ñu ngi koy dund la, ndax waa Palestine ña nga leen di def nangam, ña nga leen di def nangam. Waaye ñu koy xamal ni maanaam moom bu fekkee du màggal ak keneen koo xam ni amoo pas-pasu jëfe ndigalul Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci bis boobu, santale ko Yàlla, nga xam ni yow jàpp nga ni waree su koo def. Léegi moom ak ñim bokkal pas-pas ci loolu nan bañ a sant, bañ a màggal, te lan waroon a sante war koo màggale ñu yónnee ko waa Palestine wala ñu jugee Sénégal dem taxaw ji leen. Dama jàpp ni mbir mi de fii mu toll, ñun ak ku dul ñun ci réewi jullit yi, mbir mi fii mu toll, lan ca man mooy taxawu leen ci ñaanal leen Yàlla. Ñaan yooyu tamit jër ta xeeb. Te it suñu boroom dafa bokk ci xam suñu boroom nungu ay dogalam. Maanaam lee nga xam ni nattu la bu suñu borom teg ci seen kaw, Yàllaa xam la tax mu def ko. Amul kenn ku leen ko yéene, amul benn jullit boo xam ne nii tamit ànd nga ca. Waaye nag dafa am loo xam ni dafa am fun ca mën a yem, ndax ni àdduna tëddee tey jii, ku noon da ngay jug di dem di leen dimbali, yaakaar naa Sénégal gii bala nga fay génn rek, waxuma le di traverser beneen dëkk, waaye lu leer moo la fi tax a génn. Kon nag Wax yu demee noonu ay wax la yoo xam ni ñi koy wax liñ ci jublu rek mooy ñi nga xam ni seen pas-pas dafa woyof ñu dëpp leen. Almushakkikiina, ñooñu nga xam ni dañuy indil sikki sàkka nit ñi. Alladina, ñooñu nga xam ni laysa lahum hammun, amuñu benn yitte, si waa sarfi naasi, lu dul wëlbati nit ñi, anil xayri, ci lépp loo xam ni gis nañ leen ñu nekk ca ci lu baax. Am na ay nit ñoo xam ni découragé nit ñi rek lan nekk ci kaw suuf. Ñoom jéemu ñoo yëngatu jëm ci lenn lu baax. Liñ fi nekk daal mooy diingat, xaste, gaaral. Képp kun gis nga ni coow ca yoon wa, nekk ca la nga war a nekk, ñu di la gaaral. Bu sa pas-pas woyafee ñu dëpp la. Wa manihim, ak tere nit ñi, min taazimi xurumatillahi, ci màggal mbir yi nga xam ni suñu boroom moo ko màggal, jox ko worma. Ñoom daal nunguwun ku fonk dara, nunguwun ku jox dara worma, nunguwun ku màggal dara. Ñoom daal liñ bëgg a def ci xeli nit ñi mooy dara baaxut, dara màggut, dara sellut, lépp a yem. Man daal ni ma mel la ñépp mel, kon bul màggal kenn, bul fonk kenn, bul wormaal kenn. Loolu mooy seen taxawaay. Ak wa idxaali buxdi saalixiina, ak dugal bañ nit ñu baax ñi, fi qulubi naas yi, ci xolu nit ñi. Képp nit ku baax daal, bala ñoo am jàmm ñu gis nit ñi fonk la, di la màggal, wormaal la ngir jëmmi suñu borom, bala ñoo am jàmm dañoo fexe ba dugal bañ la ci xolu nit ñi. Wa tazhidihim, ak dëdduloo nit ñi, fii maxaasinihim, ci seeni rafet-rafet. Amul kenn ku nungoo gisit nga nekk ci lu rafet wala ñu xame la lu baax, ñu nungu lu baax loolee nit ñi gis ko wala ñu xam ko. Luñ mën a def pour nëbb ko ak dëdduloo ko nit ñi, dinañ ko def. Ñooñu nag dafa mel ni la suñ borom tabaraka wa taala wax ca suuratu tawbati: yuriduuna, ñoom daal dañoo bëgg, an yutfi u, ñu fay, nuurallahi, leerug Yàlla, bi afwaahihim, ci seeni gimiñ. Wa yaballaahu, waaye nag Yàlla bañ na, illa an yutimma, lu dul ni dina matal, nuurahu, ak leeram, walaw kariha, ndoonte naqari na, alkaafiruuna, ñi nga xam ne dañoo weddi. Mu ni wa abyaatu nazmi, bayiti nose bii nag, mutarrazatun, ñi ngi ko rafetale, bi xurufi qawlihi taala, ci waxi suñu borom subhaanahu wa taala jim wax ni li yashhadu manafia lahum, ngir ñu teewe, ngir ñu fekke ay njariñ yoo xam ni dañ koy am ci aj gi. Suñu borom subhaanahu wa taala nee na aj gi nga xam ni moo ko digle, mu jaar ci làmmiñu yonent Yàlla Ibrahim, suñu borom wooteloo ko ni ko: wa azzim fi nnaasi bil hajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq. Dellu wax ni walillahi ala nnaasi xajjul bayti. Aj googu li muy doon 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 ak jaamu Yàlla, gannaaw jaamu Yàlla ga dafa am ay njariñ, ay intérêt yu ci laxasu yoo xam ni intérêt yi zahir la, yoo xam ni nit ñi dañ ko ci am lu bokkul ak jaamu Yàlla ga. Loolu nag taxu ñoo jug, maanaam faram fàccee yan njariñ ya nekk ci aj taxu ñoo jug, ni manoon nañ cee taxaw. Waaye tamit lu mel noonu dañ koy gis ci màggal gii, maanaam koo xam ni jàpp nga ni daje ga fa nit ñi dajaloo, maanaam dajaloo wun lu dul ngir rek naan taxawaalu. Waa loolu boo demee Màkkatal Mukarrama ca aj ga da nga ko fa fekk. Waaye nag du loolu rek mooy li nga xam ni mooy aj gi, waaye aj gi ak jaamu Yàlla la goo xam ni yeneen njariñ da cee aj yoo xam ni njariñ yi zahir la, yoo xam ni suñu borom tabaraka wa taala daf ko cee defal ay jaamam. Loolu it moo am ci màggal gi. Dañ fay lekk, dañ fay naan, dañ fay ziyaarante, lépp lu baax dañ ko fay def, dañ fay jàng alquran, dañ fay def ay salaatu ala nabi, lépp lu baax dañ ko fay def. Waaye nag am nañ fa yeneen njariñ yun fay am lu bokkul ak jaamu Yàlla googu. Loolu moo tax nag ma jël waxi suñ borom jooju mu wax ni li yashhadu manafia lahum, ma tëgg ci xasida gi. Ma ni li yawmi ijtimaai nnaasi, ñeel na bis bi nga xam ni mooy bisub dajaloog nit ñi, fii maskanil wazar, ca dëkkub wéeruwaay ba di Cheikhul Xadim. Manaafiu, bis boobu am na ay njariñ. Minha, bokk na ca njariñ ya am ca bis boobee nag, maa lii nga xam ni sa azkuru, dinaa la ko tuddal, fil fiqar, ci phrase yi. Bis bi nga xam ni ci la ñuy daje ci dëkkub Cheikhul Xadim radiyallahu anhu di Tuuba, di fa jëfe ndigalam, di sant suñu borom, bis boobu dafa am ay njariñ yu bari. Njariñ yooyu nag lu bari la, waaye dinaa la ca tuddal aslëf ci lii ma indi ci xasida gi. Njariñ yooyu bi ci njëkk, yaraa dafay gis quwwatal islaami, kàttanug lislaam, dooley lislaam, fii ci bis boobu, Wa waxdata tawaifi, ak bennoo kuréeli lislaam, man noonu Yàlla yi nga xam ni raddu, ñoom dañoo dàq, dañoo delloo, dañoo bañ huda afdalil bashar, njubuk ngën ji mbindeef. Bisu màggal gi, nooni lislaam yi dañ ciy gis kàttanug lislaam, dañ ciy gisit bennoo gi nga xam ni jullit ñi bennoo na ko, bennoo nan ko. Ndax de xawma feneen, waaye fii ci Sénégal, li Cheikhul Xadim li ko suñu borom jagleel ci bis boobu, nga xam ni bisu màggal googu boo dikkee da nga fa fekkub tijaan, fekk fa murit, fekk fa xaadir, fekk fa laayeen, fekk fa ku bokk ci jamaatu ibadir Rahman. Mbooleem dëkk yi àdduna yi, amul benn dëkk daanaka bokk wala bokk néew na dëkk yu fa dul teew. Dëkk bu nekk bu fekkee sab ambassadeur mu ngi ci sab ambassade mi ngi ci Sénégal gi, sa ambassadeur dina déplacé wu dikk fekkee si bisub Cheikhul Khadim boobu, ak ñeneen ñoo xam ne nag ñoom dañuy bàyyikoo ci yeneen réew ñëw ci seen moyens bopp ngir fekkee si la fay am ci ay jataay xam-xam ak jëf ju baax. Te loolu dinañ ci dikk ci kanam. Kon bis la boo xam ni noonu Yàlla yi dañ ciy gis kàttan gi lislaam am ak jullit ñi seeni kuréel lum bari bari bari, ñu mel ni ñu juyoo, waaye ndekete kat am na loo xam ni bu amee wala kàddu goo xam ni bu jugee, seen mbooloo yu tasaaroo yooyu mën na leen a dajale ci benn barab, ñuy nasandoo ak di nocceendoo, di yëkkateendoo, di tëralandoo. Loolu nag ma ni xawma ci meneen réew, waaye réew mii di Sénégal moom, li ci suñ borom defal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ñépp a ci teg bët. Ndax bis boobu bis la boo xam ni xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy daje ci pencum Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ca dëkkam bee di Touba. Niki noonu shiraun jënd, wa bay'un ak jaay, fiihima dafa nekk ci ñoom ñaar, muy jaay jënd, naf'u mushtarin njariñul kiy jënd, wa man kaana za bay'in ak kiy jaay. Te loola dafay am màggaluk Tuuba, commerce ak commerçant yi, jamono bu dikkee kenn ku nekk di nga xam ne bis bii kat gis nga ci sa bopp, ndax barab la boo xam ni ki am marchandise am bëgg koo jaay, xam na ni bu demee dana fa fekk mbooloo moo xam ni lum fa yóbbu du ñàkk ñu ko fa aajowoo jënd ko, mu yóbbu marchandise am ngir jaay. Am na koo xam ni tamit bari na lu mu bëggoon loo xam ni xam na ni bu xëyoon bëgg koo jëndandoo ci benn bis, mën naa dem ci ay dëkk yu wuute, waaye bu demee ca barab boobee mën na ko faa fekk, ndax ña ko fa yóbbu xam na ni foofee kat mbooloo dan fay daje, te bokk ne ca njariñu bis ba lépp loo fa yóbbu gannaaw sag jaamu Yàlla nga jublu caa am aw yiw ci wàllu njariñul àdduna, man nga ko faa am, ndax loo fa yóbbu du ñàkk nga fekk fa ñu ko soxla jënd ko. Loolu kon ci njariñi màggal gi la bokk. Te commerce nag suñu boroom a ko daganal, wa ahalla allahu al bay'a wa harrama riba. Suñu boroom nee na maa daganal njaay, araamal riba. Kon loola tamit di njariñ lu am ci bis bi, muy lu suñu boroom daganal. Loolu ci njariñi màggal gi la bokk. Niki noonu taarufu man xadar, xamante ga nga xam ni ña teew ca màggal ga ña ngi ko fay xamante. Te kat màggal googu lim indi ci jokkoo ci diggante jullit ñi ak la fay xamante at mu nekk ci ay jullit di jariñante ci seeni demlante ak seeni dikkalante, loolu nam toll suñ borom képp a ko xam. Te loola nag moom ma ngay am ca bis ba bu baax, nit ñaa ngi fay xamante di fa fasantey kóllëre. Niki noonu hadaya zawil ihsaani, kado yi ñi nga xam ni ñoom dañoo bëgg di def lu rafet, di def lu baax, di ko jëme ci seeni mbokki jullit. Tanxu dafay jublu ci bis boobu li qaani'in shakurin, li qaani'in shakurin, ñeel ki nga xam ni moom mi ngi santale Cheikhul Xadim suñu borom ci bis boobu, te doon ku doylu, nga xam ni suñu borom mane na ko gan mu man boppam, waaye teewul ña koy dikkal ca bis ba, kenn ku nekk lu sa kàttan man da nga ko indi jàppale ko ko ca bis boobee. Te loolu dafa bokk ci li nga xam ni dafay jëmbat ak bëggante akuk cofeel ci diggante xoli jullit ñi. Yonent bi neewoon na tahaadu tahabbu, dee leen joxante ay kado kon di ngeen bëggante. Kon nga ñëw ci kër koo xam ni man na boppam, nga dal ci moom, waaye nag teewut boo mënee indi sa saakub ceeb, wala nga indi sa keesug kanat, wala nga indi sa mbuusum ndox, wala nga indi sa keesug pom, wala sa keesug banaana, nga indi ko jox ko ko muy teraanga, jàppale ko ci màggal gi. Loolu ma ngi fay am. Wa mu'tarrin yuridu qadal watar, niki noonu koo xam ne nii moom loxoom jotul ginnaawam, bëgg na ku ko jàppale ci màggal gi. Loolu tamit mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi di ci def lu kawe. Am na ñoo xam ne ñi ngi luwee ay oto di ko jox ña bëgg a màggali. Am na ñoo xamante ni ñi ngi génne xaalis Di joxe ay paas ngir ña bëgg a dem dem. Loolu lépp di loo xam ni dafa bokk ci li nga xam ni dafay gën a rafetal diggante jullit yi, te loolu lépp bis bii moo ko waral. Niki noonu du'a un bis la boo xam ni dañ fay ñaan Yàlla, te ñaan Yàlla suñu boroom a ko digle. Wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Suñu boroom nee na ñaan leen ma, ma may leen. Rawatina nag ñaan goo xam ni ñaanuk mbooloo la, te foofa ay mbooloo fay daje ci place yu bari toog di ñaan Yàlla. Wa zikrullahi, ak di tudd Yàlla, ñee nga ca njàngum alquran ma, ñee nga ca salaatu ala nabiya, ñee nga ca xasida ya, lépp lu baax boo demee di nga fekk mbooloo mu ko taxawee di ko def fii ci bis boobu. Wa shukruhu, ak sant Yàlla ala niami, ci xéewal yi. Bis boobu tamit bis la bu ñuy sant Yàlla ci ay xéewalam. Borom bis bi nee na lu ci waay man na ko ci defal, li tàmbalee ci giléem ba ganaar. Kon bis la bu ñuy sant Yàlla ci xéewal yum ñu jox, te loolu nag suñ borom tabaaraka wa taala moo ko digle. Niki noonu al itaamu, bis la boo xam ni dees ciy leele aw ñam. Leele aw ñam nag suñu borom lim ci indi ci aaya ci alquran ma nee su koo lim. Wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukuran inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira. Lu ca suñ borom teg, fa waqaahum allahu charra dhalika alyawmi wa laqaahum nadratan wa sururan wa jazaahum bima sabaru jannatan wa xariran ila axiri al ayat. Kon joxe aw ñam dafa am solo. Wa saqyu, niki noonu naan goo musta gis gu ne demal ca bisu korog da nga ko fa fekk. Ay nit jël ci seen wërsëg jënd ko di ko jox li zumar, mbooloo ya fay daje ñuy lekk di naan, te lépp nag sant Yàlla képp leen ci jublu, teg ko ci ndigalul Cheikhul Xadim. Niki noonu bokk na ci njariñu bis bi, wa Tuubaa, dëkkub Cheikhul Xadim bii ñuy wax Tuubaa, tax wii dafa làq bi ci bis boobu izdihaaran ak avancement, madinatan ci la mujj doon dëkk boo xam ne muammaratan, dëkk bu ñu dundal la, wal xayru aw yiw yabtadir dafay gaawantu lil ahli jëm ci waa Touba. Ma ni bisu màggal gi dafa mujj indil Touba avancement boo xam ni ñëpp teg nañ ci bët, ndax nin ko xamee ñun ñëpp fii ci Sénégal da bu Dakar jàllee amul dëkk bu fi ëpp Touba. Loolee nag bokk na ca la ko may Touba yittewoo gi taalibe yi yittewoo mbirum màggal gi, ba kenn ku ne ci ñoom boo sañoon am fa kër. Te loola nag daayira yeeg ñëpp ñu ngi ci taxaw temm. Loola kon jural na Touba njariñ. Niki noonu azzairuna, ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu tourisme, yamiluuna dañuy jeng ila Sénégal yi jëm Sénégal bi kasratin ci ak bari, min kullil bilaadi tukkee ci réew yépp, bilaa kadar ci lu amul benn nëx-nëx. Mani Touba bokk na ci li nga xam ni dafay defal Sénégal promotion ci màggal gi, ndax mbooloo mu toll noonu fu ñuy daje ñu koy wane fépp ci àdduna. Bari na ñoo xam ni dañ kumpa si la nekk ca dëkk boobee, dana leen tax a dikk sax Sénégal ngir dem Touba xam lan moo fa nekk. Te loolu kan dem si Yàlla sa rahmatullahi alayhi Serigne Sidi Lamine mus na cee wax seere bu am solo. Benn homme d'affaires boo xam ni dafa dikk ci Dakar ci bisu màggal gi, fekk Dakar wéet lool, mu laaj wéetaayu Dakar bi ana tey lan moo ko sabab. Ñu xamal ko ni benn dëkk bu ñuy wax Touba fii ci Sénégal moo am lu fa xew, fa la nit ñëpp dem, looloo tax nga fekk Dakar mel nii. Mu ni moom de loolu taxu ko woon a jug, waaye Serigne Sidi Lamine nee na mu ni ko foofa de faaw nga ànd ak man yóbbu ma fa ma xam lan moo fa nekk. Serigne Sidi Lamine nee na koro moo mujj ànd ak moom yóbbu ko Touba. Man yi ki noonu manaafiuhu, njariñi màggal gi, min ha bokk na ca liqal ulamaa yi, dajeg boroom xam-xam yi, wal asatizatil axyaar yi ak ustaas yu baax yi, wal ilmu xam-xamit yantashir dafay tasaaroo ci bisu. Mani bokk na ci njariñi màggal gi, boroom xam-xam yi dañ ciy daje, ustaas yi dañ ciy daje di def ay jataayi xam-xam yu am solo yoo xam ni lu ko ëpp njariñ amut. Kon kuy wax ni dañ fay dem di taxawaalu, amul lenn luñ fay jóge jële lu dul def ay cérémonie ak finance ay alal yoo xam ni pour gonfler mbir yi ak wan nit ñi ni ñi ngi ci dara te nekkuñu ci dara. Yow yaa gise noonu, waaye ña fay dem ñoom xam nañ ni foofee lu amal njariñ l'islam ma ngi fay am. Niki noonu ci bis boobu nafuuzu dañ ciy texe bi zawri saalihina, ci ziyaare nit ñu baax ñi, wa zawruhum te ziyaare nit ñu baax ñi yuniilul mazaya, mën naa amal ay may azzairina ka leen di ziyaare bilaa xarar, loolu benn wóor nekku ci. Niki noonu bokk na ci njariñi màggal gi nit ñu baax ñañ fay fekk di leen ziyaare, te loolu sax na ci xadis. Jëmma ngi nii joo xam ni Dem ziyaare mbokkam ca la suñ borom tabaaraka wa taala yebale ndaw ci moom, mu dikk xamal ko ni ko suñu borom jéggal na ko ngir jug gi mu dem di ziyaare ji mbokkam, te amul benn intérêt àdduna bu tax mu di ko ziyaare ji lu dul jokk ko rek ngir Yàlla. Te loola moom ña ngi koy def ca bis boobee bu baax. Niki noonu ahibatuna, suñuy soppe, yëtuuna naa, dañ ñuy dikkal, wa najiuhum, ñu nit ñu leen di dikkal ci bis boobu. Da ngay dem ziyaare sab soppe, sab soppe dikk ziyaare la. Te zaawuru naa, ziyaarante gi ñuy def ci bis boobu, nax wii bi dañ tey làq alxayra, lépp luy aw yiw, duuna sar, ci lu amul benn ay. Bis boobu daal mbokki taalibe yi, mbokki julli dafay daje, bisub ziyaarante la ci ñoom. Ndax am na koo xam ne gëj nga koo gis depuis daaw, ma nga dëkk Tamba, yaa nga dëkk Ndar, ma nga dëkk Thiès, yaa nga dëkk Dakar, te leer na ni la dina màggat si, nga dem dajeeg moom. Fadailuha, fadailuhu, niki noonu nga ne li bis bi, min ha, bokk na ca ziyaaratu cheikhina, ziyaara sunu sëriñ mu Cheikhul Xadim. Fa man jaa Tuuba, képp koo xam ne dikk na ci Tuuba zairan cheikhana, di ziyaare sunu sëriñ mu Cheikhul Xadim, zafir, kooku tuufu na ci lépp luy aw yiw. Cheikhul Xadim nee na: inna alladina ila Sarsara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw zara. Nee na ña ko fekkoon Sarsara ziyaare ko, ñooña tàqal tàggoog nañ ay bàkkaar àdduna ak àllaaxira. Képp koo xam ne nag bisu koroog dugg nga ci biir Touba, ndoonte eggoo ca rawdatu Cheikhul Xadim, waaye màggali moo la tax a jug, foo man di taxaw ci suufu Touba mel nga ni ku ziyaare ji Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Te ziyaare Cheikhul Xadim nag ci ak nekkam ci kaw suuf ak gannaaw ba mu tëddee tëddaayam bu jekk bee ca jannaatu ndax ñooyam, lu ca waay def rek da nga ko am. Mani ba tey yax mi màggal gi dafay aar anil furqati, wëlis ak tasaaroo ak séparé wu ak tullaaba, njabootu Cheikhul Xadim gi di ay taalibeem. Ijtimaauhum, daje gi nga xam ne ñu ngi koy daje ci bis boobu, li ajli imtisaalil amri, ngir jëfe ndigalul Cheikhul Xadim. Tuubaa kon texe li man ñeel na képp koo xam ni chakar, sant le na Yàlla Cheikhul Xadim ci bis boobu. Mani ba tey bis boobu daje gin fay daje ñun njabootu Cheikhul Xadim ci dëkk boobu, mbooleem cheikhi Serigne Touba yi, mbooleem njabootu Serigne Touba gi, loola bokk na ci li ay njariñam. Dina tax murid yi ñoom ñëpp ñu xam ni génn bu moo leen takkee te moo di Cheikhul Xadim. Ak lu penc yi bari bari, penc mi nga xam ni daal fa la penc yëpp di sooye mooy kippaaru Cheikhul Xadim, mooy ak pencam. Mani ni ki noonu yajlu bu dafay xëcc lanaa ñeel ñu al infaaqu fiihi, dépensé gi ñuy dépensé suñuy alal ci bis boobu, alxuyuura, dañuy xëccal aw yiw, min ganiyin shakurin, tukkee ca Yàlla ma nga xam ni mooy aji woomal ji nga xam ni lépp lu waay def ci lu baax mu sant ko fay ko. Ndax suñ borom moo wax ni: wa ma anfaqtum min xayrin fa wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Suñu borom nee na lépp loo xam ne yow jullit bi jël nga ko ci sa alal nga dépensé ko ci yoonu Yàlla, Yàlla moo koy fay te moo koy wuutal, te Yàlla moomu kuy wërsëgale ku nekk moo la dàq wërsëgale. Riima suñu borom nee na lépp lu waay def ci lu baax nga génne ko ci sa alal joxe ko ngir jëmmam, moo koy wuutal. Te Yàlla moomu nag moo tax ñu koy def, moom Yàlla moom nga xam ni sukkuruhu, sant ko képp, riima mooy li nga xam ne moom lees di sàkku fii safar, ci weeru safar wi. Weeru safar wi daal njabootu Sëriñ Tuubaa luñ ciy def ci lu baax, jëmmi suñ borom moomu moo tax. Kon nag hadaana, gindi nañu, li sukrillahi, jëm ci Yàlla, fii ci bis boobu, alxadimu Cheikhul Xadim, man Cheikhul Xadim mi nga xam ni xachar dafa dajale lahu ñeel ko allahu Yàlla jàlla màgg na mazaya shuyuxi, may mboolem sëriñ si. Ki ñu woo nag ngir ñu santale ko Yàlla, ñu jug di ko wuy ji, kooku mooy kan? Mooy Cheikhul Xadim mi nga xam ni moo ne woon suñu borom: waliyahab jamaa alladi tafarraqa bayna alxiyaari karaman wal tafruqa bayni wa bayna kulli jalibin ila gayri ridaka wal tutayib lil ila. Dafa ñaan suñu borom ni ko nang ma dajaleel ci sama jëmm ji mbooleem li nga xam ni dafa tasaaroo woon ci nit ñu baax ñi. Maa ngi lay ñaanit lépp loo xamante ni day dox sama digganteeg yow, wala loola di ma xëcc di ma jëmee ci lu dul sa ngërëm, loola na nga dox sama digganteeg moom, te xéewal gi nga may defal nga def ko muy xéewal gu teey. Maa ni nag dëkk mboobee ku fa dem xam ni suñ borom nungul na ko ñaanam googee te defal na ko xéewal gu teey. Kon daal manaafiu hadha al yawmi, njariñi bis bii di bis màggal gi, yani day lotto an addiha, ci lim ko, muxaawiluha, ku koy jéem. Tuubaa kon daal ak texe lanaa ñeel nañu ñun njabootu Cheikhul Xadim. Fawzuna, ñun daal suñu texe, fawzuna, suñ ngañaay, zahar, feeñ na lu biir la. Ma ni njariñi màggal gi daal xaj na lii laa ci indi, waaye li ci nekk ci njariñ lépp ku ko doon jéem a sàkkoo limite doo ko man. Kon daal ñun njabootu Cheikhul Xadim nan gën a santaat suñu borom tabaaraka wa taala, te xam ni kat suñu borom beral nañu loxo, suñu texe nag lu feeñ la, lu kenn dul nat.
Alhamdulillahi alkarim silmilan ala istighali bi furudin wa sunan.
سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.